Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi nu bokkal jataay bi ak bokki taalibe yi dëkk ci biir Touba ak bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna si ak bokki jullit yi ñu bokkal dëkk ci biir réewum Sénégal, noo ngi yëkkati nuyoo Cheikh Mouhamadul Xaban mii jëmee ko ci ñëpp. Ginnaaw bi nga xamee ne nag Sëriñ Muntaxa duna yónni woon ci moom, waaye la jiitu mu dina yónni ci moom Sëriñ Mouhamadul Xaban mii, ginnaaw ba nga xamee ne mbokkam mu baax moomee di jàmbaar joojee, di jëwriñ joojee, di Sëriñ Mamor moomee nga xam ne jataay yii moom lañ ko daan bokkal, mu àndoon nag Sëriñ Muntaxa liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii féete woon ko ci wàllu gu yaatu gii di wàllu alxuraan ji, taxawal ko alxuraan ji. Sëñ Mamor liggéey ci liggéey bu réeree, bu yaatoo yaatu, bu rafet rafet, te doon ko ànd ak bokki taalib yi fi toog yëpp, ba kenn ku ci nekk ba sëñ Mamor wàccee da ngaa jàpp ne yow yaa ko ñàkk, ndax yaatalu sëñ Mamor, yitteem, pasteefam, dox yenam rafet, ñëpp yëgandoo loola. Kenn ku nekk am ci sa naqaru xol, sa tiisu xol, te lépp mat ga suñu borom defoon ci moom ak pasteef ba ak jikko ju rafet ja ak doxin mu rafet ba ak yaatal ga, kenn ku ne xamoon ko ci moom. Waaye loolu nag mu liggéeyal ci Serigne Touba maamam, liggéeyal ci waajuram yëpp, liggéeyal ci mbokkam mii mu dajaloon liggéey bi mu Seex Muntaxa, ba liggéey boobee mu matal ko sëkk, wàcc yóbbaale ngërëmul yooyee. Kenn ku nekk xam ne daa dëkkeeg maamam jam doon liggéeyal mu Serigne Touba, dëkkeeg waajuram ya Cheikh Mamadou Fadel ak bokkam ya, dëkkeeg alxuraan fa boroomam. Ku ne xam ne liggéey na ba wàcc, waaye sun borom dana ko añal ci alxuraan, añal ko ci sëriñ bi, loo xam ne kenn ku ne xam na ne nun noo dese naqar, waaye moom aw naqaram jeex na. Mbég la dese foofee ak ngërëmul boroomam, li nga xam ne moom la doon sàkku, te jullit bu ne lool ngay sàkku ci kaw suuf, yóbbaale sa ngërëmul borom. Ku ne xam na ne sëñ Mamor yóbbaale na ngërëmul boromam, ndax ngërëmul Sëriñ Touba yóbbaale na ko, te ngërëmul Sëriñ Touba foofee moo nu fay may ngërëmul sunu borom noonu. Ginnaaw loolu nag la doon wut Sëriñ Mamor, te am na ko ba yóbbaale ko. Lu mu nu tiis tiis, sant Yàlla rek lan ci mën a defaat. Tey ñaan nin ko yaakaare, fooge ko ni, xamee ko ni noonu rek lay dëkkee waajuram yu baax yooyee. Waaye nuy ñaan itam suñu borom nun ñii mu saxal nu ci tànk yooyee ba ngërëm lam ci yóbbaale, buñ ko fekkee yóbbaale ngërëm loola. Kon Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Mamor wàccee ci waar wi te faawu jëriñ di am. Sëriñ Muntaxa moo tànn sëñ Modou Xaban mii ne na ko taxawal fa sëñ Mamor taxawoon, taxawal ko liggéey boobee. Liggéey boobu nag jëwriñ yii toog ñoom la ko sëñ Mamor daan àndal ci lu mu ci mën a doon nag, moo xam bis bu ñuy woote jàng alxuraan la nii nu koy defee tey jii, wala bisub séddale xéewal la, wala lu mas a mën a doon, ñii la ko daan àndal, te mooy waa rabita madaris islamiyye bii nga xam ne ñooy taxaw njàngum alxuraan mi ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi ak ci Sénégal gépp. Te sëñ Xaali Jaxate mi bu ma ko tuddee mel ne tudd naa waa rabita bi yëpp, ndax moo daan taxaw ci wetu sëñ Mamor, ñu ànd ko bokk yëpp, ñu taxaw liggéey yëpp ba mbi ci lu ci masaan ñëw ñu defee ko na ko sëriñ bi bëggee. Sëñ Muntaxa nag dafa maa woon yónni ma ci sëñ Modou Xabaan, ne ma nee ko damaa bëgg ñu woote bisub jàng alxuraan nañ ko daan defee. Waaye nag mu ne ma neel sëñ Modou Xabaan na dëgër, na jàpp, na dem, dana ko def niñ ko bëggee. Mu ne sëñ Muntaxa teg ci ne ni ko taalibe yi wax ni la amee mbirum sëriñ Tuubaa mu tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. Xam na ne sëñ Muntaxa mu ne ma neel sëñ Modou Xabaan liggéey bi day gën a jëm kanam, day gën a yaatu, day gën a rafet, day gën a mel niñ ko bëggee rek, waaye dara du ci dellu ginnaaw, dara du ci yàqu. Lii la ma sëñ naa ko sëñ Modou Xabaan. Mu ne woon nag sëñ Modou Xabaan na xamal bokki taalibe yi, bokki jullit yi ne daa bëgg bu ñu àggee ci altine ñu defaat ko bisub alxuraan.
Mu ne lim ci jublu nag ci altine ji sëñ bi mooy bisub taxaw yawma Arafa, te ne da koo bëgg a dëppaleeg Arafa, moo tax mu jàppale ko altine jii. Nii la ma ko waxee woon ne bu fekkente ne dañ koy seet nun suñ juróom-ñeenti fan fi talaata lay doon, waaye ña koy taxaw te war koo taxaw nag altine lañ koy taxaw. Kon nañ ko jàpp ne altine mooy bisu Arafa. Mu ne moom sax altine la jàpp bisu Arafa, li mu waroon dundal ci bisu Arafa altine la koy def. Moo tax mu ne alxuraan ji kon nañ ko jàng altine dëppale ko bisu Arafa bi. Lii la mënoon naa la ko wax. Mu ne itam buñ koy jàng, ginnaaw buñ ci sante sunu borom, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba ba noppi, nañ teewlu, jéggalu te ñaan. Ñaan gi nag nee na lañ ñaan lépp, yëpp yiw, lépp lu baax, waaye nañ ci beral ak ñaan nag sunu borom mbas mii mel ne day dellusiwaat, sunu borom jëlewaat ko fi mu gën a woyof, gën a jeex. Nee na nañ ci ñaan itam nawetu jàmm bu àgg bu barkeel ak ndoxum jàmm bu barkeel. Lii ne woon naa la ko wax, ngay wax ko ñu def ko ci pas-pasu njàng mi. Kon nag bokk yi, loolu lii moo doon yónnitu sëriñ bi. Bis bi nañ ko waajale noonu yi, jàppee ko noonu yi. Sëriñ Xaali, yëpp yoon wuñ ko daan doxale, na ngeen ko ci doxale waat. Lii sëriñ bi wax, nu déggandoo ko, ànd ak sëriñ Modou Xabaan liggéey bi. Xam ne kat naka jekk noonu rek la mas a demee. Bu ñu àndee waar wi, ku waaram àgg ba mu wàcc, ña fa desit fas yéene wéyal waar wa. Sëriñ Mountakha jàngal na ko ba tàyyi, ba mu taxaw ba mu laal suuf. Kon ku fi nekk na nga fi nekk ci loolu, nan fas yéene bu mu taxaw bu mu laal suuf. Ku liggéey sa liggéey ba mu wàcc nag, ba mu àgg nag, da ngay wàcc añi ci kër ga. Mag ñi daan nañ ko wax ne tool yi kenn du fa añee, ku sa liggéey àgg da ngay wàcc añi ci kër ga. Moo tax sëñ Maamor wàcc añi ci àjjana ja. Kon nu itam nan na ci kaw waar wi. Ñi ñu ko daan bokkal nag, sëñ Xaali mii soññeeg waa rabita bi moo ko daan taxawee. Waaye ñu daan woo waa Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne nas bi ñoom lañ ko sëñ bi daan defloo. Ndax sëñ bi da ci àgg ci ne jumaa ji li fi jege ak ñi ko wër nañ jàng si jumaa ji, yeneen jumaa yi ña fa nekk nañ jànge foofee. Mu mel ne loolu boo ko déggee kon day mel ne ñi julli si jumaa ci ajuma ci jumaa ji, kon ñooñu xanaa ñoo war a jàng si ci jumaa ji. Kon kenn ku ne jumaa ja nga doon julli ajuma nga jànge foofa. Ndax nee na jumaa ji na fees dell, ñi fi jege nañ fi ñëw, nañ fi jànge nañ fi daan jànge. Yeneen jumaa yi nag kenn ku nekk fa la gën a jege nga demaat. Waaye nañ waajal fii wàccaay wu yaatu woo xam ne dana dund nam daan dunde, dana doxe nam daan doxe, lañ ci war daan def lépp daanañ ko ci defaat. Kon nag ginnaaw nga xam ne lu ñuy wéyal la, lu daan am la, ñu daan ko taxawoo, mu daan mel na war a mel, te ñu ko daan taxaw ñu ngi fi, ñu ngi fi. Kon loolu rek la. Kon sëñ Xaali, sàkkal nañ nu jëwriñ, sëñ Modou Xabaan mi ngi nii. Nun ñu daan taxawoo bis bi nag, nun ñëpp noo ngi nii, xam nañ nin ko daan taxawoo. Kenn ku ne lam ci daan def, na ko defee nam ko daan defee, ba mbir mi weesu fa mu daan yem. Loolu sëñ bi wax rek. Mbirum sëñ Tuubaa moom, saa su xëyee rek, buñ xëyee rek, nan fàtte démb, na tey gecceel démb, na tey gën a yaatu, na gën a mat, na gën a rafet. Bu subaa it nu fas yéene suba it weesuwaat tey. Kon nag tey jii ñu nekk, nan ko taxaw, na mat, na rafet, na sell, na dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee. Kon kenn ku ne fa nga daan taxaw, na nga fa taxaw. Kenn ku nekk nam daan def, na ko def, bala daan am mu am. Sëñ Modou Xaban jiitu na ànd ci moom, nu topp ci gannaaw ànd ak moom liggéey bi, na ko sëriñ bi bëggee rek mu defee ko ni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Modou Xaban mii di fi Sëriñ Muntaqa, di ñaanal Sëriñ Muntaqa moom it suñu borom yokk aw fanam akuk wéram. Di sof rek suñuy kàddu ci ni ko Sëriñ Cheikh waxe, muy ñaanal suñu jàmbaar jooje Sëriñ Mamor ibn Cheikh Mahamadul Fadal, suñu borom dolli ay leeram ca fam ne. Li ci sëñ Cheikh wax rek moom la ci ñëpp jàpp. Tiis la fi bàyyi, waaye bàyyiwu fi naqar. Tiis mooy ànd ak jàmbaar ba mu dem, naqar nag mooy ñaaw njort ci nit, kenn ñaawul njort ci moom. Yaakaar nañu ne fa boroomam ma ngi fay am lam doon séentu. Yàlla na ko Yàlla defee nu kawe njort yépp. Su loolu jàllee nag, ni ko sëriñ bi waxee rek, fedd li laxasaay yi te fas yéene nu am njàng daan mel mii weesu ko. Te amees na ci yaakaar ci kàddu Sëriñ Muntaxa googu mu wax léegi ci ne Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw. Jataay bii ñu koy wootee gëj naa mel nii. Tey mboolem li ëpp ci kilifa yi rabita bi ak kilifa yi daara ci dëkk bi Ñëpp a ngi nii teew déggandoo ndigal li, fas yéene suñu demee yóbbu ko. Kon altine ni mu ko waxee, 8 fan ci weeru tabaski wi, tolloog yow mu arafa, loolu la sëriñ bi dàkk muy bis bu yaakaaru ci ñaan, di nekk 19 fan ci weeru tubaab bii ñu ne. Bu ko defee kon sëriñ bi dafa bëgg ñu tàmbalee ko fii ci jumaa ju mag ji. Incha allahu sëriñ Abdou Lahad wala waa Muxaddamatul Xidma danañ ñëw ci nosin wi. Waaye kon mbooleem koo xam ne daaraam jege na fii tam mën a xëy si na, kon na ñëw ci jumaa ju mag ji. Su jàllee nag, ñi nga xam ne ñoo sori ci génn corniche bi, ñenn ñu nekk nag fañ ko daan defee ñu dundal ko fa ba biir dëkk bi daj. Noonu la ñuy woo njiiti daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi, ndax sëriñ bi lii daf koo digal mboolem mbokki taalibe yi, sàkku it ci mbokki jullit yi ñu ànd ko, muy toroxlul suñu borom, tuubal ko, jéggulu ko, ñaanal ko moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal kilifa yi diine yëpp, ñaanal njabootuk diine gépp, waaye ñaan ci nawet bi suñu borom def ko nawetub jàmm bu teel, bu tooy, bu barkeel, teñ muurloo ko. Kon altine incha allahu taala ñun ñëpp ñu maase ci, fu waay xëyee mu jiital tuubal suñu borom, jéggulu ko, balonte ay àq, te jublu ci téere bi ba ñu julli tisbaar incha allahu taala. Sëriñ Modou Xabaat mi ndawal sëriñ bi ñëw ci jumaa ju mag ji, jàng xatmu bi, ànd ko ak kilifa yi, fu mbooloo nekk ñoom it ñu xatmu te mën a yeewi ko. Su ko defee na ko sëriñ bi daan bëggee, ba lépp loo xam ne dajee na fa, way néew doole ya fay ñëw ñu jox leen ko, donga yi nga xam ne ñoo fay ñëwit lu waaye am ci ay bernde yóbbul leen ko fa, buñ jàngee ba noppi ñu xeewloo ko.
Maa ngi soññi sama bopp, di soññi mboolem ñooñ ahlul Qur'an, ñu defee ko nu raw ni ko sëñ bi bëggee, ndax ci la suñ njëriñal àdduna ak alaxira nekk. Kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Loolu rekk la ñu sëñ bi bëggal. Nit nag bu fekkee da ngaa mar, mu taxaw woola ne la géej gaa ngi nii, kaay naan, defe naa ne saw doxin war naa gaaw. Noonu rekk la demee. Sëriñ bi yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér ak yokk zahiran wa baatinan. Yéen jëwriñu sëñ bii, yàlla na leen fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér ak yokk, te yàlla nañ làq ngërëmal sëñ bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci seen gannaaw it, yàlla nañu Yàlla baaxe ñu am seen ngërëm. Am seen ngërëm mooy am ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mountakha, te am ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy am ngërëmal Serigne Touba, te am ngërëmal Serigne Touba mooy am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn sikkut sàkk ci ne ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngërëmal Yàlla. Kon nag ñun ñëpp nañ bokk, ni ko sëñ Xaadi waxee, gën a teengalaat suñu laxasaay te sóobuwaat ci yoon wi. Sëriñ Mamor Mbakke, yàlla na ko Yàlla may maxfiratu ak rahmatu, yàlla na ko Yàlla dugal fasiha jannatihi.
Siyaare sunu bopp, siyaare sunuy bokk, sunu kilifa gu baax gi nga xam ne moom lañ daan àndal liggéey bii, te mate woon ko lool, daan ko defee defin wu kenn mënte defee wu ko gën a rafet. Waaye di rafet njort bu baax, di ñaan sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko, yaakaar ji ñëpp am. Sëriñ Cheikh wax ko léegi, sëriñ Xaaji wax ko, sëriñ Cheikh Ibra wax ko léegi, muy ngërëmul Yàlla li nga xam ne ñun ñëpp yaakaare nañ ko ko. Ngërëm loolu yàlla na ko sunu borom di dolli waxtu wu nekk ca fa mu nekk. Di ñaanal itam mbokkam mii ko wuutu di sëriñ Modou Xaban, te daa mel ne daa wéyal liggéey bi waaye ñoo ko daan ànd. Moom it sunu borom gën koo dëgëral, gën koo sàmm te yàggal ko fi ba mu taxawu ko lu yàgg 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 yàgg. Ginnaaw loolu nag ñuy fàttali rek ne fàttali dafa mënta ñàkk, waaye luñ fi war a wax rek waxoon nañ ko fi démb ak barki démb ci jumaa ji, ci niñ war a sàmmontee. La ca jiitu mooy worma ji, la ca topp mooy cet gi. Ñaar yooyu dafa mat a bàyyi xel lool, ndax Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke daf ko daan wax lu baree bare bari. Mbooleem ñi ko fi wuutu it loola rek la ñuy santaane. Kon nag lañ daan wax rek la ñuy wax. Bés bi bisub jàng alxuraan la, waaye bisub sàkk sarax la itam, bisub waajal ay bernde la itam. Képp koo xam ne waajal nga ay bernde te andi ko, nañ ko daan waxee, am na ñu ñu fa teg ngir ñu dajale bernde yooyu mën ko yóbbu ci ñiñ ko war a jox. Képp koo xam ne andi nga ab sarax boo xam ne dañ ko war a génne, ñu war koo joxe, Am na ñu koy dajale ñoo xam ne ñoom it danañ ko dajale nañ ko daan dajalee, ni ko sëriñ Xaadi jox Jaxate waxe léegi. Su noppee sëriñ bi joxe ndigal, ñu jox ko ñañ ko war a jox. Kon nag ñu ngi soññi ñëpp ci ñu ànd ak dal te bàyyi xelit fi jamono toll, fi jamono toll ci ak wéradi, ba lépp loo xam ne moytu la goo xam ne santaane nañ ko, wala fàggandiku la goo xam ne santaane nañ nit ñi fàggandiku ko ngir mën a moytu tawat yi, yooyu itam ñu def ko. Lu cay taxawaayu Muxaddamatul Xidma nag, nam ko daan defee démb ak barki démb, danañu ko defee noonu. Sëriñ bi ñu ngi lay yeesalal ne noonu ay taalibe rek lañ yoo xam ne ndigalu sëriñ bi rek moo ñu bàyyi fee ñu nekk fa, suñu ko yéene génn fii ak ñu ngi dund. Nañu sëriñ bi digale woon ñu àndee ko ak sëriñ Mamor, noonu la ñu digale ñu ànde ko ak yow. Kon nag wàll nga xam ne ñun fi la ñu féete, na sa xel dal ci ne lépp loo xam ne ni luñ la war a jàppalee la ci liggéey bi, nañ ko daan defee sëriñ Mamor, duñ la ci dencal dara, day yokk waaye dara du ci wàññi ko. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sàkku ci ñëpp ñu def ñu teewlu jàng Faatiha ju sell ak fukki Lixlaas ak benn, yéene ko sëriñ Mamor, tëje ko salaatu ala nabi. Nee na itam bu ñu eggee ci bis ba, ba ñu njàng mi, ci bisu njàng mi, mboolem koo xam ne daan nga waajal xéewal di ko andi, ñu ngi lay soññi ci nga waajalaat xéewal googa nu mu gën a mën a bare, nu mu gën a mën a yaatoo, nga andi ko. Bu dee ko jege ci jumaa ji, nga andi ko ci jumaa ji fa nga ko daan andi, ña ko daan toppatoo danañ ko toppatoo. Bu dee koo xam ne jeneen jumaa la gën a jege itam, jumaa jëla gën a jege tañ di fa jàng, nga yóbbu fa xéewal yooyee jox ko ñi nga xam ne ñoo fa nekk di jàng. Bu ñu noppee itam, bu ñu jàngee ba noppi ba tëj itam, ñu fàttalikuwaat sëriñ Maam Mor ci ñaan. Loolu la sëriñ boo xam ne nañ ko ci dolli. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokki taalibe yi.
Yéen mbokki taalibe yi.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax.
Ñoo ngi leen di siyaara bu baax.
Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Di sàkku nag ci ñi fi teew ñëpp.
Di sàkku nag ci ñi fi teew ñëpp.
Ñu bokk ñaan.
Ñu bokk ñaan.
Suñu Borom bàyyi ko fi.
Sunu Borom bàyyi ko fi.
Yàggal ko fi ba yéeneem yëpp àgg.
Yàggal ko fi ba yéeneem yëpp àgg.
Soo gisee ma jël sama kàddu nag.
Nee na soo gisee mu jël kàddoom nag.
Bi ma joxee ndigal.
Bi mu ko joxee ndigal.
Dama ko fas yéene def ni mu ko bëggee.
Daf koo fas yéene defe ni mu ko bëggee.
Dama koy jaayante ci yéen ñi nga xam ne yéen laa ko bokkal.
Waaye nag dama koy jaayante ci yéen ñi nga xam ne yéen laa ko bokkal.
Bëgg ngeen xam ne.
Bëgg ngeen xam ne.
Lépp suñ dund gépp daal.
Sunu dund gépp.
Mooy topp Seexul Xadiim.
Mooy topp Seexul Xadiim.
Seexul Xadiim moom mooy Seexul Xadiim.
Te moom mooy Seexul Xadiim.
Te ñun ñëpp biir nañu ne.
Te ñun ñëpp bir nañu ne.
Lépp lu mu sant.
Lépp lu mu nu sant.
Moo nu ciy jiitu.
Moo nu cay jiitu.
Kon nag yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Kon nag yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Kaddu gi mu jox tam di ko santaane ci njàngum alxuraan bi.
Kaddu gi mu joxe di ko santaane ci njàngum alxuraan mi.
Tuubaa dafay digle.
Tuubaa dafay digle.
Waaye bokki kilifteef yi mu am ci lislaam.
Waaye bokki kilifa yi nekk, kilifay lislaam yi mu nekkal.
Mbindeef yëpp rek.
Ak mbindeef yëpp.
Ne dafa sàkku ci ñoom loolu ñu def ko.
Ku nekk dafa sàkku ci ñoom loolu ñu def ko.
Muy njàngum alxuraan mi.
Muy njàngum alxuraan mi.
Muy sarax bi.
Muy sarax bi.
Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla.
Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla.
Am fi at yu baree bari.
Mu am fi at yu baree bari.
Li Seexul Xadiim bëgg ci moom lépp.
Li Seexul Xadiim bëgg ci moom lépp.
Mu àggale ko ni mu ko bëggee.
Mu àggale ko ni mu ko bëggee.
Mënu moon ñàkk a wax.
Loolu nag mënu ko woon a ñàkk a wax.
Ndax yéen ñi njëkk a wax.
Ndax ñun ñi njëkk a wax.
Li mat a wax lépp wax ngeen ko.
Li mat a wax lépp wax nañ ko.
Waaye nag bu la joxee lu la jomb.
Waaye nag bu ñu la joxee lu la jomb.
Nga wane sa cant ak sa mbégte.
Da nga wane sa cant ak sa mbégte.
Xam ni murid li koy jariñ mooy ndigal.
Xam ne murit li koy jariñ mooy ndigal.
Yéene topp ndigal loolu mu sant.
Fas nañu yéenee topp ndigal loolu moo ñu sant.
Di ñaan tam suñu kilifa gu baax googee.
Di ñaan itam suñu kilifa gu baax googee.
Di sëñ Maam Moor.
Di sëñ Maam Moor.
Way juróom wa gàttandu ko.
Way juróom wa gàttandu ko.
Sëriñ Tuubaa fay ko.
Sëriñ Tuubaa fay ko.
Jëfam jim jëf nii.
Ci jëfam jim ko jëfal fii.
Ndax ñun kat dañoo ñëw rek ne ci kanam, waaye liggéey defuñ dara.
Ndax ñun kat dañoo ñëw rek nekk ci kanam, waaye defuñ dara.
Ndax li mat a def lépp.
Ndax li mat a def lépp.
War na ne aw yoon woo xam ne.
Wane na aw yoon woo xam ne.
Dañuy jaar ci yoon dem rek.
Dañuy jaar ci yoon wi dem rek.
Nag nañu ànd ak sëriñ bi.
Kon nag nañ ànd ak sëriñ bi.
At yu bare, 100 at.
100 at.
Yu àndut ak genn, yu àndut ak benn wéradi wala dara.
Yu àndut ak genn wéradi wala dara.
Ñu koy def.
Lim bëgg ñu koy def.
Naal yi mu def lépp, yi mu naal yëpp.
Naal yi mu naal yëpp.
Ak ñaan yu baax yi muy ñaan.
Ak ñaan yu baax yi muy ñaan.
Di ko nangu.
Suñ Borom di ko nangu.
Yàgg ko ànd ak moom.
Ñu ànd yàgg ko ànd ak moom.
Ñi ànd ak sëriñ bi, sëriñ Maam Mor, te ne ko ànd ak moom tam.
Yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak sëriñ Maam Mor itam.
Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di sant.
Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di sant.
Ma ne demal ànd ak mbooloo ma rek.
Daf ma ne demal ànd ak mbooloo ma rek.
Wéyal liggéey ba.
Ngir wéyal liggéey ba.
Bu amoon luñ ci war a jubbanti.
Kon bu amoon luñ ci war a jubbanti.
Da koy wax.
Kon da koy wax.
Ñëpp xam ne sëriñ bi moom.
Ndax ñëpp xam ne ni sëriñ bi moom.
Lépp lu noonu rek.
Lépp lu dul noona.
Da koy daal teggi teg fee.
Da koy daal di teggi teg fee, teg la war a am. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.